Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Thierno Moule Sow, maa ngi laa nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Yàlla na fi Yàlla bàyyi si kanam àddina bi yëpp kay. Man la sa taalibe Ami Mané Johnson Moule, nekk fii si Angleterre, nekk si Darou Light International bi nga xam ne Ousmane Samsi Samarosi moo ko jiite. Maa ngi nuyu waa Darou Light yëpp, ma mbokki mule mule yëpp, maa ngi leen a nuyu. Man dama bëggoon a def témoignage, waxoon naa ko Ousmane, ma ne ko dama bëgg a def témoignage. Suma témoignage bi nag si sa ñetti tur yi la, si suma wàllu liggéeykaay bi. Man fu ma liggéeyee, liggéey naa fa ren 10 at, ren mooy 10 at maa ngi fa liggéey. Léegi fu ma liggéey sëyeekaay la, waaye man si wàlli defar néeg yi, man maa nekk foofu noonu seen boss, my head of the housekeeping si site boobu noonu. Léegi ki ma liggéeyal nag ren mooy 10 years maa ngi koo liggéeyal. Léegi dañ dema dem bi nga xam ne nii affaire si dafa ëppa doole. Léegi dañ dee indi ay nit beneen compagnie pour gaay ñëw jàppale ma. Su ñëwee ma train leen, wan leen ni ñoo defee néeg yi, ni ñoo defaree lal yi, ni ñoo defaree tawel yi, ñoo sangoo mooy sarbet yi yëpp daal. Waaye dangaa gis ne loolu daf ma dee sonal torop torop torop. Different company nañoo indi, suñu amee indi bii, beneen yoon bi mën nañoo indi ñeneen daal. Dafa depend ndax am nañ staff yu ñu war a indil. Léegi nag ma xalaat ne comme que man self employed laa def, di liggéeyal suma boppa, parce que mun naa wax ne dama dee liggéey ñetti liggéey si benn bés bi wala ñaari liggéey si benn bés bi, jógee fi dem fële. Waaye fële laa dee gën a nekk, mooy fu hôtel bi nekk nii, foofu laa dee gën a nekk, foofu gën a bari liggéey. Ba ngay xam ne suma yeneen liggéey sax duma ko dee mun a def, mu mel ni daal fële laa féetoo. Léegi nag ma xalaatoon, ma ne waaw, man comme que maa ngi am liggéey yu bari yii, duma ut suma staff yi boppa nga xam ne dañoo liggéey under me, ma train leen balaa ma nekk di train yeneen compagnie si seen staff yi. Su ñëwee ma di leen wan ni ñoo defee. Waaye su ma amee team boo xam ne man si man la ñoo liggéey under me, loolu dina yomba si man. Léegi ma ne dinaa ko waxtaan ak suma boss. Bi ma demee fekk laal naa sa garab bi, noonu ma ko waxee ma defee ko noonu. Suur ba ma waxee noonu nu ma jëfoo garab gi, suur boobu noonu laa ko laal. Ma xëyee tamit ma def loo ma wax, ma dem liggéey. Bi ma liggéeyee moom, bi ma eggee dañ mel ni dañ maa for woon na. Suma patron yi dañ mel ni dañ maa for woon na, ku nekk ak staff yi yëpp, ami, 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 ami. Ba man dama waaru woon sax, ma ne waaw, lii xam naa ne Volca joni joni beeg vite fait bi mooy def liggéeyam. Léegi man bi ma wàccee si moto bi, man suma liggéey sa turi laay oo, su may dugga di dem si suma moto bi, su may wàcca tamit si moto bi, dugga suñ liggéeykaay, ma julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, oo sa ñetti turi dugga. Léegi dama egga rek ma tàllal dugga, oo sa tur ñetti yoon, jubal suma boss office am bi. Ma ne ko dama la bëgg a gis. Mu ne ma man? Ma ne ko waaw. Léegi noonu lañ duggee si beneen office bi, ma expliqué ko, ma ne ko man dama bëgg a ut suma staff yi boppa ñoo xam ne dañoo liggéey under me, balaa nga jël compagnie di leen fay, man ma am suma staff ñu ma liggéeyal, nga di ma fay, ma fay leen. Mu ne ma loolu amul benn problème, loolu kontaan naa si bu baax a baax, am proud of you. Loolu amul problème, soo paree rek loolu sax moo maa gënal. Ñëpp staff yi yëpp rafetlu ko.
Ñëpp dégg ko, rafetlu ko. Léegi nag ma bëggoon a wax ne sa tur yi laa oo, ñetti Thierno Moule Sow yi, dem wax ko lu ma ko wax, mu nangul ma ko, amul si benn jafe-jafe. Waaw, léegi ma ñëw si wàlli porte-clés bi di ko key holder yi, moom mi def na liggéeyam ak sa ñetti tur yi. Amoon naa jafe-jafe 2 weer si gannaaw, suma liggéeykaay bi may dama bàyyi, jooy fi ba sonna, suma xol bi naqari. Dafa isi manager bu ees, mooy suma boss, bugg a jël ko teg ko suma kaw, kooku bugga maa contrôle. Ma ne ko duma ko nangu, kii mënu maa contrôle. 3 fan maa ngi jooy, wàcca liggéey ñëw di jooy. Ma yónnee ko message, wax ko lu ma ko wax, ne ko danga bugg a teg kii suma kaw, mu bugga maa contrôle te duma ko nangu. Mu ne ma waaw, soo ñëwee liggéey si ñu am meeting. Ma ne ko duma liggéey si ëllëg, suma xol bi dafa jeex. Mu ne ma kañ nga mun a ñëw? Ma ne ko àllarba. Dimanche la tombé woon, ma ne ko àllarba. Mu ne ma sooy ñëw nga sol sa uniforme bi de pour nga liggéey, ñëw am meeting ba pare nga liggéey. Ma ne ko baax na. Bi ma xëyee suba àllarba bi ma dem, mbuba laa sol dem, yére laa sol, jël suma uniforme bi dugal ko si biir mbuus. Ma ko dugalee si mbuus parce que bàyyi laa pare woon, lu ma ko wax su ko nanguwutoo rek dama bàyyi. So bi ma wàccee si moto bi, jëkkëram laa njëkk a fekk si bunta bi, mu gis ma. Bu ma gisee ma yére, mu xoolaat ma, ma nuyu ko romba. Ma ne ko an sa jabar? Mu ne mu ngi si kaw. Noonu laa éegee si kaw fekk ko fa, moom tam mu éeg fekk ma jëkkëram, ñu toog ñu am meeting. Ma posé leen suma question, ne ko kii duma contrôle suma wàlli housekeeping bi, nga xam ne maay the head of the house, man maa war a wax team bi lan laa war a def, waaye kii warul maa wax lan laa war a def. Li ma def xam naa ko, na em palaasam, ma em suma palaas, duma contrôle. Mu ne ma waaw baax na. Lu ma leen wax rek ñu nangul ma ko. Man si sa tur bi rek di oo ñetti Thierno Moule Sow, ñetti Thierno Moule Sow, ba ñii fuñ mujjee mooy dañ ma doon fóon di ma baalu àqa, ne ma xam nga ñun dañ la bugga, emale wuñ la ak kenn. Ma ne ko waaw baax na, waaw comme que daal meeting nañ si jàmm daal, pare nañ. Ma ne ko waaw baax na. Noonu laa simee suma uniforme bi, ma continuer suma liggéey, ñu nekk si jàmm. Boobu ba tey daal macha Allah ñu ngi si jàmm. Waaw, kii holder bi tam def na liggéeyam, ñetti Thierno Moule Sow yi def na liggéeyam, macha Allah. Waaw, léegi nag ma ñëw si suma wàlli accountant bi. Suma wàlli accountant bi tam xaloon naa dang tuuti, waaye sa ñetti tur yi rek laa nekk di jëfoo te Yàlla sotal ci jàmm. Suma jëkkër daf ko kool, expliquer ko lan laa bugg a def. Léegi mu ne ko ndax mun ngeen a ñëw? Mu ne ko waaw, maa ngi liggéeykaay, amee ngi liggéeykaay, waaye dinaa ko kool. Noonu la ma koolee, ma ne ko waaw dinaa mën a ñëw kay, parce que du ma yàgga tey, waruma yàgga foofu. Suma jëkkër jël si ma ñu dem. Buñ demee tooga moom waxtaan, ma wax ko daal lu ma bugg a def ak lu ma bugg a dooree. Xaloon naa naqari tuuti nag, waaye ma nekk si Thierno Moule Sow, sa ñetti turi, sa ñetti turi, ba Yàlla sottal ko jàmm. Mu jox ñu benn advice na ma dooreel nii 3 weer ci kanam nga ooyaan ma, jox na ma kaatam bi, nga ooyaan ma, ma mun laa joxaat beneen advice. Waaw, ma ne alhamdulilah rabbi alamin, sa ñetti tur yi laa jël, moom laa jëfandikoo ci suma business bi ma commencé si. Di la gërëm, di la sant, di gën a sàkku ñaan ci yow. Fu mu nekk net ay nit lay ut ñu ma liggéeyal, si loolu laa nekka. Tey dem naa joxe suma advertisement bi, yóbbu naa ko si yenn bitik, jël nañ ko. Te su may dem tamit sa tur yi lay oo dem, ndax dinañ nangu ndax duñ nangu, sa tur yi lay oo. Waaye ñeneen ci yu ma dem yépp dañ ko jël, ñu ne ma amul problème. Kontaan si lool, di la ñaanal, di la wax ne ñun ñu ngi sa gannaaw tey, ñu ngi sa gannaaw ëllëg, sa taalibe yi. Waaw, ñun mule mule yi gis nañ la, gis nañ sa tur yi, ñu ngi see jëfandikoo sa ñaan yi. Te mosoon nga maa ñaanal tam na nga di nga yokk ba yëg ko sa liggéeykaay. Macha Allah, maa ngi gën a sàkku ñaan suma business bi may commencé si, Yàlla may ma si ay nit, may ma ay client, customers yi nga xam ne dinaa fa bugga di yónni ay nit ñu ma dem di ma liggéeyal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ma ne woon ma wax la lii. Jërëjëf suñ sëriñ, maa ngi laa gërëm di la santa.